Que les décrets d'application y afférents ont été finalisés et transmis pour validation. Les textes consacrant le juge des libertés et de la détention, ainsi que les modifications du code pénal et du code de procédure pénale pour ce qui concerne, entre autres, les retours de parquet, suivront bientôt. Dans le sillage des concertations, j'annonce que le thème de la prochaine Journée nationale du dialogue portera sur le système politique. Le projet de terme de référence déjà finalisé sera transmis dans les meilleurs délais à toutes les parties prenantes pour amendements et contributions pour une meilleure préparation des travaux. Mes chers compatriotes, l'état des finances publiques de notre pays, tel que révélé par l'audit effectué, nous impose de compter d'abord sur nous-mêmes pour redresser la situation. Nous en sommes bien capables et nous le réussirons avec la mobilisation de toutes et de tous. En effet, l'histoire des nations nous enseigne que le chemin du développement nécessite des sacrifices collectivement consentis afin que des lendemains meilleurs puissent advenir. J'appelle donc chacune et chacun à faire preuve de résilience, de solidarité active et d'engagement patriotique face aux défis nombreux et complexes qui se dressent sur notre chemin. Regarder dans la même direction, celle du proche avenir de nos enfants, doit être l'horizon fédérateur de toutes nos énergies. Ensemble, forts de notre unité et de notre détermination, nous bâtirons le Sénégal juste et prospère auquel nous aspirons. Vive le Sénégal souverain, vive l'Afrique unie et debout. Bonne fête de l'indépendance à toutes et à tous. Mbokki Sénégal, ëllëg 4 fan ci weeru avril dinañu génn wane suñu mbégte ci bu ñu moomee suñu bopp. 65 at a ngi nii. May xalaat di ñaanal ñépp ñi nga xamante ne wane woon nañu ci taxawaayu njàmbaar pour Sénégal moom boppam, waaye di xalaat tamit ñépp ñi nga xamante ne ñoo yore kaaraange réew mi, di soldaar yi wàcc liggéey ci défendre indépendance boobu ak fépp fu ñu ko mën defee. Di xalaat tamit ñépp ñi nga xamante ne feebar nañu wala boog ñu nekk ci jafe-jafe yi nga xamante ne feet bi fekk na leen ci. Yàlla may ñu nag xéewal ci at wii mu ànd ak weer woo xamante ne weeru woor la ci chrétien yi, waaye tamit ñuy door a génn ci weeru koor ci jullit yi. Muy wane ne Sénégal li suñu doole mooy gëm-gëm, moo ñuy jox muñ gi war, waaye moo ñuy jox muñalante gu war suñu diggante ak booloo ci jàmm ak ci dëgg. Tombe gii mu tombe nag, dañ ciy ñaan Yàlla lépp luñ ko ci jaamu mu nangul ñu ko, waaye tamit mu wéy di def yërmande ak xéewal ak naataange fii ci biir Sénégal. Mu am nag ay valeurs yoo xam ne dañ ko donnee ci ñi fi jiitu woon, muy wane ne dañu war a boole suñu doole ak suñu kattan, rawatina ci bu ñu demee ba nekk ci jafe-jafe yoo xam ne suñu xel ak suñu xalaat ak suñu xarañte rekk ñu ci mën a génne. Di fàttaliku suñu bakkum réew di benn askan, am benn jëmukaay te bokk gëm-gëm. Mbokki Sénégal, 65 at ñu moom suñu bopp, 65 at Sénégal di wane ne que réew bu ñu respecté la ci biir réew ak ci bitim réew, ci biir Afrique ak ci bitim réew. Waaye 65 at Sénégal di gën a am ay jéego ci suqaliku. Lii nga xamante ne moom lañ fiy doxalee di réewum droit ak réewum liberté, mu doon loo xamante ne ci xeex lañ ko foqar ci te di ko sàmm bés bu ne.
Ci jàmm ak ci waxtaan moo tax ñu naw ñu fii ci biir Afrique ak ci bitim réew. Loolu nag tax ba ak nu ñu mën di woroo ci kàddu ak ni gis-gis yi mën a wuute, nangul nañu ku ne muy wax lu muy xalaat ci respecté sa moroom. Waaye bés bu demee ba askan wi tànnal boppam, ñépp nangu ne lii mooy tànneefu askan wi. Loolu moo war a nekk fu ñuy jëlee suñu doole, loolu moo war a nekk suñu weeruwaay, ndax ñu mën a wuyoo li nga xamante ne moom la ñuy woote, di jub, di jubal ak jubanti, waaye tamit taxawoo askan wi ci bëgg-bëggam ak ndaw ñi ci seen yaakaar. Mbokki Sénégal, ku wax 4 avril wax tamit fête bu rëy ci ñi nga xamante ne ñoo yore kaaraange réew mi. Ma di leen wax sama mbégte ci ñoom, di leen jaajëfal, di leen wax ne kontaan naa trop ci seen taxawaay ci biir réew mi, ndax ñoom ñoo ñuy may dal gi tax ñu mën a doxal suñu yiite ak taxawoo askan wi. Di xalaat ñi nga xamante ne ñooy seeni mag, di xalaat anciens combattants yi, di leen wax ne askan wi amal na leen njukkal gu rëy. Lii nga xamante ne mooy teemu fête indépendance su ren gii mooy naka la ñu fexee ba moom suñu bopp ci war a xarala yi, waaye ci lépp loo xamante ne mën nañoo jox ngànnaay gu ñu aaree suñu bopp. Dafay wone ne rek taxawaay gu ñu am ci taxawoo leen ci seeni mission, waaye tamit taxawoo leen ci seeni liggéey bés bu ne. Muy góor muy jigéen ñi nekk ci kaaraange réew mi, yéen a tax ba jàmm am biir Sénégal, ba képp koo xamante ne yaa ngi doxal say activité ci jàmm ak ci xel mu dal, amel na leen njukkal. Ngeen di ko def nag ànd ci honneur ak mbégte ak engagement bu tax ngeen di jëmal lii ñuy wax booloo ci diggante armée ak askan wi. Di taxawoo tamit sénégalais yépp ak fépp fuñ mënti nekk, lu weesu ci kaaraange gi, waaye jëm tamit ci saa yu leen nattu jot dalee, ngeen taxaw seen wet comme ni ngeen ko defee daaw ci bu taw yu méttee ba am ñu mu sonn. Ñu ngi liggéey àndanoog yéen, àndanoog ñépp ñi nga xamante ne seen xam-xam màcc na jëm ci lépp lu ñuy jox souveraineté industrielle, te ñu def ko nag fulla gu mat sëkk, di tomb gu am solo ci suñu programme. Mbokki Sénégal, at a ngi nii ngeen dénk ñu réew mi, ñu ñëw wax leen fan la réew mi toll ci lu amul benn nëbbu, lal ko ci dëgg kese, ndax jàpp ne ci dëgg rekk lañ mën a tax tabax lu dëggu ak lu yàgg. Waaye bi ñu leen wanee lool ba pare, dañoo tàmbali ci saasi andi saafara ci li nga xamante ne moo andi situation bu ñu nekk. Gouvernement bi soobu ci ay réformes yu am solo yu mën a tax ñu andi transparence ci ni ñuy gérer finance publique Sénégal. Mbokki Sénégal, waaye ni mbir mi métti métti métti, terewu ñoo jëf pour taxaw askan wi ci ni ñu leen war a taxaw. Doore ko daaw ci bi ñu ñëwee fekk 4 at yoo xam ne ñii nekkoon opérateur agréé ci semence ak matériel agricole, ñu fay leen 4 at ci leen nguur gi yore woon. Waaye tamit taxawoo secteur BTP bi ci seen arriéré yi, waaye tamit fexe ba at gii di ñëw ñu am lu ñu leen nattal pour mën lañ ko fayee. Taxaw tamit lépp loo xamante ne ay rappel la te ñu amel ko jàngalekat yi, dugal ci xaalis yu bari. Waaye fexe tamit ba lu mat daanaka 10,000 ci ñoom doon ñoo xamante ne dina leen laal. Waaye ci at yi rek ñu jël 1190 yu teg dugal leen ci mise en solde. Terewu ñoo tamit taxawoo jigéen ñi, fas yéene lancé ci fan yii di ñëw ci lu mat 100 milliards ak 8 lii programme bi nga xamante ne noonu la ñuy financer ndaw ñi ak jigéen ñi. War ko boole nag ci programme boo xam ne dina mat lu 3000 ferme intégré yoo xam ne buñ ko xaymaa ci lu mu war a jël ci ay hectare dina mat 10,005 ngir rek mbéy ak càmm. Te at gii ñu nekk tamit dinañu commencer installer lii coopérative agricole communautaire yi pour jigéen ñi ak pour ndaw ñi, pour fexe mbéy gën a am doole, nit ñi mën a am ci lu ñu téye. Mbokki Sénégal, ci jamono jii nga xamante ne nag koom-koom manqué na ci réew mi, xool ci fan la ñuy dugal xaalis bi ak ci nu mu gën a leere, moom rek ñu mën a génne ci jafe-jafe yu ñu nekk. Lépp loo xamante ne xarala yu bees yi la, dinañ ko ci dugal ngir fa dërëmu Sénégal dugg ñu mën ko toppaat, te tamit balaa mu fay dugg, dugg nu mu fa war a duggee, maanaam topp procédure yi nga xamante ne moom la ñu teg. Loolu yëpp buñ ko dee def, bëgg a taxawu askan wi moo tax, comme nuñ ko nekkee di defee ci bu ñu ñëwee ba léegi, di xar suñu tànk tubéy ngir mën a wàcce lii nga xamante ne mooy njëgu lépp lu ñuy jëfandikoo, muy denrée de première nécessité yi. Te du tere nag li Sénégalais yi soxla ci wàllu cet ak ci wàllu wér-gu-yaram, gouvernement baa ngi ci taxaw tem. Waxoon naa leen ne dinañu continuer di wàññi, wàññi nañu yàggul dara, te di bu wàññi bi tamit bu weesoo di wàññiwaat ay yeneen wàññi ci weer yii di ñëw. Bi ñu Yàlla xéewalee waat ci contrat yi, maanaam renégocier waat leen, mën naa leen xibaar ne que liggéey baa ngi wéy, te fu ñu toll nii résultat yi ñu ci am sant nañ ci Yàlla bu baax a baax, te xaajagul bay jeex. Xam nañu nag ci Sénégalais yi fu ñu nekk, lii di ndox ak courant yitteel na leen lool. Moo tax bi ñu ñëwee dañoo baral commencé waat lii di phase 2 projet forage ruraux yi, maanaam gas ay forage ci gox-goxaan yi, te waxtaane waat ko tamit ba liñ ci waroon am yokku, te tàmbali nañ ko ci buñ ko lancé ba léegi ay gox yu bari commencé nañ gis seen ndox mi. Moo tax bi ñu ñëwee dañoo baral commencé waat lii di phase 2 projet forage ruraux yi, maanaam gas ay forage ci gox-goxaan yi, te waxtaane waat ko tamit ba liñ ci waroon am yokku, te tàmbali nañ ko ci buñ ko lancé ba léegi ay gox yu bari commencé nañ gis seen ndox mi. Ji sant Yàlla bu baax a baax. Noonu tamit la ñuy accélérer lépp loo xamante ne électrification rurale la, te ngeen teg ci seen bët. Lu ñuy jéem a def mooy waxtaan ba lii waroon doon njëg li mu doon lu ñu téye suñu loxo. Luñ ci war a waxtaane waat comme nuñ ko defee, ñu waxtaane waat ko ba mën a yokk ñi nga xamante ne ñoo ci war a jot. Ba ren gii am nañu yaakaar ci lu mat ci 2700 yu teg dinañ mën a jot ci gox-goxaan ci lii ci courant bi. Noonu la ñu taxawoo lii ci suuf si nga xamante ne dafa am ñi ci jotoon téye ko, ñeneen ñi mënuñu cee jot, wala balaa ñu ciy jot dañ ciy sonn. Audit biñ ci def nag, lépp lu mu wone ñu ngi ko ciy def, waaye fas yéene tamit gan ko téye ak rigueur, transparence ak responsabilité. Noonu lañ ko fas yéene wéyal ci waxtaan, ndax fu ñu mënti jaar lu mënti ñàkk la. Fokk réforme foncière bi nga xamante ne ku ne ñëw na yëkkati ko tegaat ko ci suuf, ñu def ko ba mu mot, ndax képp ko am suuf nga mën ci am lenn loo xamante ne day wane ne yow yaa ko moomal sa bopp, te kenn du ko mën a ñëw foqa ci nu ma gën a yombee ci sa loxo. Lii ñuy def nag tamit ci waxtaan ba tey pour jàmm am Casamance, day wane ne ñun Sénégal benn bopp la, waaye benn bopp boobu doonte bu ñu amee féewaloo, li ci war mooy toog waxtaani ko. Am nañ ci avancement bu baax ci lu yàggul dara. Ma ciy félicité bu baax le premier ministre Ousmane Sonko mu fekkee woon signature accord yi war a mën a tax ñu mettre en œuvre liñ fi jotoon déggu. Ñu wéyal ci nag di doxal le plan Diomaye pour la Casamance, ngir lii nga xamante ne juboowaat la ak liy delloosiwaat askan wi dawoon gox-goxaan yooyu mën a nekk ci nu ñu gën a respecté seen dignité. Mbokki Sénégal, lii di juboo ci biir réew mi ak jàmm ak stabilité, lépp lu may def suba ngoon ci loolu laa teg samay bët, ndax dama gëm ne Askan gu am muus te tax ñuy waxtaan ci lu ne day tax mu gën a dëgër, déggoo gën faa am, ñu mën di xàccandoo di dóorandoo. Loolu nag dañ ciy dugal ñëpp, te loolu moo taxoon ci fan yi ñu génn ma joxoon ndigal Premier ministre Ousmane Sonko ne ko na waxtaan ak ñëpp ñi nga xamante ne ñoom la ñu bokkal mbir mi, ndax ñu mën a xam fan réew mu toll, lan mooy jéego yi ñu ci def ak fan lañ ko mën a jëme. Ñëpp jàpp ci ndax ñoo ko bokk. Mbokki Sénégal, lépp loo xam ne diggoo woon naa ko ak yéen mooy lépp lu tax lii di cohésion nationale mu gën a dëgër, lii di juboo gi, lii nga xamante ne lépp luy féewaloo la ñu gën ko mën a sori la. Loolu moo tax ma bëggoon leen wax tamit loolu mënta nekk tànk yoruñu ci dëgg, yorin gu set. Sénégalais yi tamit xam lu ñu moom, naka lañ ko téye, te lu ñu bokk ku ne ñëpp jot ci. Ba tax na commencé nañoo lépp loo xamante ne ay charte lu ñu waroon a jël jëmale ko ci yoron gën a sell, jébal nañ ko ministre de la Justice. Moo ci des ci liggéey bi bi keroog ñu koy saytu ci Conseil des ministres. Comité pour lépp lu laale ci juge des libertés et de la détention ak mbirum retour de parquet yi, lu mu laaj pour ñu tëggaat code pénal ak code de procédure déggoo woon ci projet réforme constitution bi ak li laale ci Conseil supérieur de la magistrature, jébal nañu ko. Ñu ngi koy won ñi nga xamante ne war nañ ci joxe seen xalaat ci nu mu gën a yaatoo balaa ñu ciy egg ci lu koy adopté. Comité baa ngi continuer liggéey pour lépp lu laale ci juge des libertés et de la détention ak mbirum retour de parquet yi, lu mu laaj pour ñu tëggaat code pénal ak code de procédure pénale, ñu gën a baral liggéey bi balaa ñuy gën a dem ci beneen journée de dialogue national. Ci loolu laa leen di xibaare tamit que journée dialogue national bu ñuy am ci 28 mai 2025, bu soobee Yàlla, lii di suñu système politique la ñuy waxtaanee comme ni ma ko diggee woon, ndax dafa laaj ci nu ñuy defee politique Sénégal ñu gën ko encadrer. Waaye nag li ñu leen jébal ne loolu la ñu war a waxtaanee, di ngeen am sañ-sañ tamit ci ñiñ ko jox ñu yokk ci ay poñ, waaye tamit joxe ci seen xalaat ndax ñu gën a mën a waajal liggéey gi nga xamante ne war nañ ko amee. Mbokki Sénégal, fi koom-koomu réew bi toll ci ñun liñ fi fekk te wax leen ko, dafay laaj ñun Sénégalais yi ñu compter ci suñu bopp pour jógaat amaat beneen taxawaay, waaye tamit fexe ba guute gi ñu génn ci, dugg ci koom-koom goo xam ne day jur naataange ba ñépp mën cee gis seen bopp. Mbokki Sénégal, taarix dafay wane ne que réew yi nga xamante ne amoon nañu jafe-jafe ba génn ci, dañoo nangu woon def ay sacrifice yu rëy pour mën a jóge ci jafe-jafe yooyu ba bokk ci réew yi nga xamante ne naw nañu leen ba suñuy doom di daw tey di dem foofu. Nekkul ne rek dañoo xëy suqaliku, waaye dañu takk seen ndigg, booloo, ñemee liggéey, waaye liggéey tamit ci sérieux bu mu war a àndal. Lii mooy yoon bi, amul beneen yoon, te ñun ñëpp war nañ ko xamee noonu, ñun ñëpp teggu ci, def ko nag ngir suñu bopp, waaye def ko surtout pour ëllëg ak suñu njaboot. Bu ñu amee taxawaay googu, bañ koo wàcc, ñépp am ko ci dëggu, Sénégal gi nga xamante ne ñu ngi koy gént, muy Sénégalu naataange, muy Sénégal gu yoon dox, muy Sénégalu jàmm, dinañ ko matal bu soobee Yàlla. Kon jërëjëf askanu Sénégal, maa ngi leen di ñaanal feetu indépendance su jàmm, di ko ñaanal ñépp ñi nga xamante ne ñu ngi xool ci Sénégal. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Dañ koy jagleel discours bi nga xamante ni njiitum réew mi, Son Excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye, amal na ko ba noppi dégtal ko askanu Sénégal. Dañuy doxal wéyale waxtaan wi nag ak Ñii nga xamante ni ñoom laa fas yéene sekkal càmbar bi. Alors Khadim Bamba Fall moom mooy gan gi. Xam ngeen ne plateau bi wéetuma ci, wax naa leen ko ci ubbi bi. Mass Bouba ngi fi teew, honorable député Sanou Ndione, rawatina Abdoulaye Mbow. Alors kilifa gi Khadim Bamba Fall, teewlu nañ discours bi nga xamante ni son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye amal na ko te dégtal ko askanu Sénégal, mu jëm ci wàccaayu 4 avril suba ñu war a célébrer sunu 65e anniversaire ginnaaw bi ñu doonee république ak léegi. Alors pour revenir en détail par rapport aux grandes lignes yi nga xamante ni nag développé na ko ci biir message am, lan lañ mën a jàpp?
Jërëjëf yaa Moussa, maa ngi nuyuwaat Sénégalais yëpp, di am mbégte kontaante ci jàkkaarloo bi. Sànq bi may nuyoo, suma grand Ablaye Mbow nekk fi woon, doyen Sanou, moom mi nga xam ne dama am un cofeel particulier ci moom de par sa clairvoyance. Donc ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax a baax, di am mbégte, di amaat kontaan ci li nga xam ne moom mooy ci invitation bi. Di ndokkalewaat Sénégal ndax alhamdulilah am na ñu ko fekke woon daaw, sunu borom defu ñu fekkee ko. Ñu ngi ñaan sunu borom may ñu it ba déwén ñu mën fee toogaat, maanaam di décortiquer li nga xam mooy discours président.
Alors.
Gis nañ ne discours bi, d'abord c'est un discours fédérateur, c'est un discours boo xam ne rassurant, ndax Sénégal dafa am fu mu toll, am fu mu génn. Ku ne xam na ni 2024 bi ñu ñëwee, maanaam yëfi metti woon na, waaye tey ku déglu le président de la République, tu as l'assurance que Sénégal jamono ji jublu na ci buntu bu baax, jublu na ci buntu boo xam ne dina fa fekk li nga xam ne tey.